Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen ziar baax a baax. Boo bëggee wàllum décoration yu mucc, dama Jomba décoration. Boo bëggee jokkoo moom, numéro baa ngi nekk 77 196 04 44 wala 76 850 56 114. Boo bëggee wàllum décoration yu mucc, dem wàllum mariage, cérémonie, wàllum cant yëpp, boo bëggee décoration daal dem si Jomba décoration.
رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziare, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom boole nu defal ñu jàmm ñun ñëpp. Kon nu dellu si waat ci suñu jotaayu ñetteel ci mbir yi nga xam ne tey sabab ak ñàkk, comme ni ko sëriñ bi indee ci téere bi. Mu ne bokk na ci yooyu nelaw li ko dalee fi fajar di xare booba jant bi fenk, maanaam daal ginnaaw bu ñu jullee suba ba noppi da koy nelaw ba jant bi génn, loolu tamit bokk na ci sabab ak ñàkk. Ak taxaw di jartu, mooy taxaw di peñewu, lu mel ne ki di peñewu te fekk da ngaa taxaw, loolu tamit bokk na ci. Ak muulu ngelaw, lu mel ne ki ngelaw di ñëw lu yegg nga àndu waaye da nga bàyyi ngelaw la rek daal jaar sa kaw, loolu tamit bokk na ci. Ak tere ab taal, lu mel ne ki ku ñëw di ñaan ay xal nga koy tere, loolu tamit bokk na ci. Wala tere ab puso, wala ab puso fekk am nga ko nga lànk bañ ko aal, loolu tamit bokk na ci. Wala tere am ndox, loolu tamit bokk na ci. Wala tere sax xorom, yooyu yëpp bokk na ci koy sabab. Ba tey bokk na ci maanaam nax nit ci loo xam dañ koy peese, lu mel ne ki koo xam ne day ñëw di jënd nga di ko peeseel benn nga wàññi ko wala nga def ci iftrian, loolu tamit bokk na ci. Wala loo xam ne sax dañ koy peese, lu ñu natt wala lu ñuy peese daal nga di ci nax nit ñi, loolu tamit bokk na ci. Bokk na ci tamit nga ngay ñaan nit ki te fekk yow nuru woo, waaw la nga koy ñaan am nga ko, waaye danga bëgg gën a dolleeku rek moo tax ngay ñaan. Am denc ba noppi am ñoo xam ne amuñ, yow ngay ñaan te fekk yow am nga la ngay ñaan am nga ko, yow bëgg daal balaa ngaa ñaan fekk na nga loru, waaye daal di ñaan ci lu fekk loru woo, loolu tamit bokk na ci koy sabab. Ba tey bokk na ci jënd ab dund, denc ko ba dund boobu jafe nga génne ko di ko jaayee lu seer rek, loolu tamit bokk na ci. Ñu baree bare dañ koy def, am jënd ab dund daal bu yombee dañ koy jënd, waaye dañ koy denc nag bàyyi ba mu jafe ñu génne ko di ko jaayee lu seer seer, loolu tamit bokk na ci koy sabab. Ba tey bokk na ci njaaloo tam bokk na ci nga xam ne day sabab ak ñàkk. Ba tey ak sangu àllarba ak sangu gaawu, lu mel ni ki samedi, lu mel ni ki mercredi ak samedi, ñaari bis yooyu nga di ko sangu, yooyu tamit neen bokk na ci nga xam ne day sabab ak ñàkk. Ba tey ak raxasu tamaru say loxo, lu mel ni nga lekk ba noppi raxasu noonu tamaru say loxo, dañoo bëgg boo lekkee ba noppi nga mar say loxo ba mu set nga doog a raxasu. Ba tey bokk na ci nga ngeganoo loo xam ne maanaam tubay nga ngeganoo tubay, maanaam daal tubay ji nga sol nga jël ko def ko ngegenaay ko, loolu tamit bokk na ci. Wala sax nga yére yi ngay sol nga jël ko wekk ko ci néeg bi ngay fanaan wekk ko ci, loolu tamit bokk na ci. Ba tey bokk na ci nga faxas sab lal, ngay faxas sab lal maanaam ay yére lu mel ni ki sab lal au lieu nga jël darab bi fëgg ko wala yëlëb ko, waaye nag dangaa jël beneen sër di ko fëgg, te bokk na ci yi nga xam ne day sabab ak ñàkk. Ba tey ak merloo say waajur tamit bokk na ci li sabab ak ñàkk. Ak dagg garab gu tooy te doyewu ko dara, nga romb garab rek dagg ko sànni ko noonu te doyewu ko dara, doy bëgg daal booy dagg dara daal fekk na nga ko doyee dara, rawat na nag nee na garabu déem, fekk garab gu tooy nga dagg ko te doyewu ko dara, loolu bokk na ci yi nga xam ne day sabab ak ñàkk, rawatina mu nekk garabu déem nag. Kon mbir yi yëpp mat naa bàyyi xel bu baax, ndax sëriñ bi moo wax ne yii bokk na ci yi nga xam ne day sabab ak ñàkk. Képp koo xam mën kaa moytu, mën ko moytu bu baax a baax. Boo mënta moytu yëpp comme que jafe na, moytu yëpp moom bàyyi yëpp moom jafe na, waaye def ci sa kémt lay kàttan daal baax na ci lool lool lool. Boo mënta bàyyi yëpp sax nga bàyyi yenn yi, ndax loolu mooy njëriñ li. Li am solo daal mooy nit ki saa yoo déggee njëriñ danga ci fexee jëriñu, waaye ñu bari bari dañuy déglu rek Te duñ ci jariñu. Loolu nag doo su ko wooyee njariñ, doo su ko woowee te njariñ. Kon nag li am solo mooy nit ki boo déggee njariñ daal dañ koy fexee jëfe. Loolu moo am solo, te lii yëpp ay njariñ la yoo xam ne suñu mag ñi ñoo fi bàyyi ngir bëgg ñoo dimbale. Kon nag nu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi tey jégalu bu baax. Ma buñ ñëwaatee ci beneen jotaay dinañu dikk ci yi nga xam ne mooy sabab ak am koom, ndax boo dikkee ci yi nga xam ne day sabab nga ñàkk, war ngaa mën a dikk ci yi nga xam ne day sabab nga am. Kon incha allah buñ indiwaatee suñu jotaay dañ dikk ci mbir yi nga xam ne mooy tax nit ki woomal incha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum waa mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen ñaan boo abonné bi seen bi, ñoo leen ñaan nga dal ak jàmm, abonné seen bi Miftahul Muna TV, ndax vidéo yi dugal yu am xewal yi, bépp waxtaan diine rek ngeen bëgg a soxla rek boo ñëwee fekk leen fi. Ñoo leen ñaan ngeen abonné, ngeen partagé, di like. Asalaamaaleykum.